Lac 2 daal lan la bëreelul te ñoom ay xam naa relation bi dox seen diggante ak yooyu. Daanaka bëri nag ñëpp, ñii mu daan leen, ñii mu daan Balla Gaye ñaari yoon, xam nga yombul. Daan Modou Lo moom rek mel ni Bombardier moo boole ci benn ngem bu Balla Gaye 2 ak Modou Lo mu daan leen. Boo demee nag ba xale yi nag ñëw, xale yi nag moom doole yemul, xale yi daan ko quand même. Moom sax xam na ne amoon na 45 ans, ñokkal ko 3 ans. 3 ans yi jeex na, moom xam ne jeexal na, day dem concentré wu ci MMA. Mais même MMA, man su ma amoon baat si mu Bombardier dama naan ko man pour man wurul. Parce que dafa jëm mag te xam nga coup yeeg yooyu, man pour man moo xam nag li tax daf ko, mais neneen fa lay concentré. Mais man bu doon man la ma am ci moom baat, dama naan ko na toog, def na ci làmb loo xam ne daanaka pour nit defati ko dootul yomb. Mu toog ni mu waxee sax, nee na bëgg na am baat ci li nga xam ne moom mooy fédération ak yooyu. Mu taxaw am ay xale yi mbuur yi, mu boole leen, encadré leen, jox xam-xam bi nekk ci moom. Ak vécu bi ak lépp mu transmettre ko xale yi. Man daal loolu laa gis ci loo xam ne ki koo xam ne def ko ci làmb loo xam ne pour nit defati lu ko waaye daal jeexin bi. Papa Ogo.
Oui.
Est-ce que ku mel ni Bombardier bu doon dernier combat waru woon gën a am buzz, waru woon gën a am coow, mu nekk genre jubilé la woon dernier combat, mais combat bi boo defee ñu bëri dem na ba jour bi ñu bëri dama dégg ñu ne ma yëgul woon ne tey lay bëri. Est-ce que waru woon gën a nekk événement que li mu bëri barki démb?
Waaw, mais gàcce ngaarama Bombardier.
Waaw.
Waaw, di ko xamal na ko ah nit ñi am nañ mbégte si moom. Ndax mbër noonu lay tëddee, da ngay bëre. Sa feewu kere, sa premier combat day neex. Feewu kere day naqari. Loolu si làmb la ko fekk.
Ci.
Dal na trois quarts mbër yëpp. Mais lu ma gën a neex si Bombardier du wax lu koy xeebee. Lu ma gën a neex si moom. Du wax booy bi ko daan mën na daan ku nekk.
Oui, Jackson.
Mën na daan ku nekk. Il faut que nit ñi bàyyi promoteur bu tëgg combat génne ay millions.
Waaw.
Jël defet am ñu naan dafa kii, dafa kii. Non, non, non. Làmb ji dañu bëre kii daan ko si xel. Daan ko si doole.
Si.
Bombardier nekk sportif, ñëw toog, ñëpp di ko déglu, mu wax lu mu war a wax. Lu mu wax nag dañ si basé wu. Ñaanal ko Yàlla yoon bu mu jëm, Yàlla dimbali ko si. Ndax Bombardier dama koy suivre si waxam. Man sa wax la laa lay jàppee.
Dëgg la.
Moom laa gis mu nekk mbër, fu mu waxee da nga bëgg ko. Du wax lu ñaaw, du def lu ñaaw. Gàcce ngaarama, def nga lu nga war a def. Yàlla teral na la si lépp nag. Yàlla jox na roi des arènes deux fois, daan nga fi ku nekk. Nii la mën a demee. Nga sant Yàlla rek.
Macha Allah.
Mbuur nag bu mu nekk na fa defal mbër yi fa nekk, mu dooleel leen, jàppale leen. Man nag du ma wax mbër bàyyi làmb. Kenn du wax nit bàyyi sa métier. Waaw, bàyyi sa métier moom lay dépendre rek, parce que maa ngi liggéey ba léegi te mag laa. Te neexul sama doom yi, chaque jour ñu ne ma bàyyil. Su ma waree bàyyi rek, man maa bàyyi sama bopp. Boo maa jëlee lu ma koy xamal mooy Yàlla suturaal na ko, teral na ko nag. Ku daan Balla Gaye, daan Modou Lo, daan ñeneen ak ñeneen. Yàlla tere na la si làmb. Yàlla may na loo xam ne foo waxee ñu ngi dégg la. May la fi nga dëkk, may la làmb la ko defar. Kooku war nga sant Yàlla bu baax. Jàppale say doom, jàppale waa Mbuur yi. Am na mbër yi fa nekk yoo xam ne moom la ñuy yaakaar. Mu dooleel leen, jàppale leen.
Dëgg la.
Waaw, loolu daal laa amoon lu ma si wax.
Macha Allah.
Di ko masawu nag. Waaw, làmb ñu lay tëddee nag day compliqué tu wax nag. Mais lu ma contre rek mooy ñuy wax si làmb jàmbur yi. Nit fay xaalisam ay mbër ñu bëre defet am nga leen ñu complot. Loolu xel mënu ko nangu te Sénégal yi ñuy wax si làmb xamuñu làmb. Nit du fay nit benn promoteur dafa bay fay complot. Le promoteur du ko def, mais nit ki fay xaalisam. Xam na fu mu jëlee xaalisam. Te actuellement nii kuy yóbbu ñaanal waa kër Gaston yi. Parce que position bu toll sa làmb nii dafa ralentir tuuti. Day am nag. Mais nit bu yëkkatee xaalisam am crise di la jàppale bu tëggal la combat bu defet amee, mais ñaanal leen promoteur bi te ñaanal mbër bi. Mais ki dafa complot, ki détail yooyu ma ànduma si, rafetlu ma ko.
Macha Allah.
Waaw, boo ma jël tam Yàlla ko Yàlla may wér, may ko gudd fan. Ba lu mu mëbët si làmb, Yàlla yeggalu ko si doole Serigne Touba.
Macha Allah.
Waaw, loolu.
Jërëjëf, am na solo. Coach Assane, la dernière, la der de Bombardier ak noo gisee ak défaite bi mu am digganteem ak Jackson?
Waaw, c'est normal. Xam nga tey làmb ñeenti phase la. Fi nga amee 20 ans, 19 ans, nga bëreeg say morom. Say mag may la sens. Après nga may say rakk sens. Say rakkaat rakkaat ñëw daan la. Mooy doole ji nekkatu fa.
Daanaka ay sa tama Jackson boo xoolee Bombardier moo ko mag fuuf.
ay sa Voilà.
Fuuf.
Léegi nag Bombardier leen rek laa koy wax man. En tant que frère, na bàyyi. MMA beeg lépp na ko bàyyi. Parce que ndab kenn du ko ñiit. Gis nga ku daan dóor ay mbër ñuy daanu. Ngay dox ci mbër di leen dóor ñuy daanu. Bombardier ñaata mbër fi jël ay kuwam tey ñoo dégg roi des arènes. Léegi nag boo demee ba booy laal ngay daanu, da ngay xam ne la fi nekkoon newatu fi. Man na su ma koy conseillé en tant que frère mooy na bàyyi. Man ku mel ni Bombardier, Yékini, Tyson, wallahi wal azim, ni mu leen bëggee ba tey Mun bëggee mu ko mbër. Parce que seen i jikko, seen i waxin, seen i jëf. Gis nga làmb jamonoy Alaaji Moustapha Ndiaye sport senu, ñooñu ñoo xam luy làmb. Waaye jamonoy Bantamba, génération Bantamba bii, lu yàq ci làmb ñoo ko yàq. Parce que duñu wax xam-xam, duñu wax lu dëgg, te dañoo mën a yàq. Te nit ki moom da ngay wax sàqulaay taala rek. Bombardier dama ko en tant que frère, am nay mbër yu nekk biir Mbuur yu nekk ci ginnaawam. Na jël alalam jox leen, jàppalante Yàlla tax mu bàyyi NMA beeg lépp. Parce que instant bi moom mënatu ko. Wax dëgg Yàlla. Te nag olof day wax ni camion buy daw di kër we fa nga jëm du sori. Te mbër tànk.
Mbër tànk.
Mbër tànk.
Mën na tëggaat làmb.
Moom mën na nekk promoteur.
Yékini, waaw.
Promoteur.
Yékini lu mu def, waaw.
Promoteur, Am na xame bi.
nekk promoteur.
Am na carnet d'adresse, yooyu yëpp mën na ci war a dugg.
Nekk promoteur.
Waaw.
Bu tëggee combat, jël quatre journée, mu tëggee biir Mbuur ay journée. Jël mbëru Mbuur yi boole leen seen biir département bi.
Dëgg la.
Loolu liggéey la.
Dëgg la.
Waaye bëre moom, wax dëgg Yàlla moom, bu ma ko woon ñaan Yàlla, bu ma ko woon ñaan ngir Yàlla war a suuli, du bëreet.
Du bëreet.
Parce que kii kër Payiri Jaxate laa ko xam woon.
Payir Jaxate.
Waaw.
Maa ngi nettali benn anecdote.
Waaw.
Payiri dafa defoon accident benn ajjuma.
Waaw.
Doon julli ji asalem, jéggi tali bi, oto mbëkk ko. Ñu yóbbu ko hôpital principal. Payiri nelaw na lu mat presque semaine. Bi mu yeewoo dana lu ma indi hôpital bi. Bombardier keroog bi mu ñëwee seet si Payiri, mu ngi sol benn t-shirt bu rouge double XL la. Is xam nga ne pour mu toog daa tijji jiin bi. Jiin bi la tijji, xëcc fermeture bi. Pour mën a toog ak Xoolal Bombardier woo Bombardier bii.
Pour mën a toog. Bokkatul.
Assis instant bi moom problème assis la am.
Équilibre.
Pied par pied droite bi am na jàngoro bu ci nekk. Léegi nag balaa gën a ñaaw da ngay bàyyi. Yàlla may ne ko teraanga, kii dootul torox ba yomal xiyaam. Li des nag mooy jàkka ja. Fi mu jàkka ja la dese.
Jàkka ja.
Jàkka ja mu jàkkay Mbuur.
Waaw, foofu dogguma la, nga bàyyi tuuti ah. Xam nga bàyyil. Lu bàyyil lii dafa xaw a doy waar pour.
Dëgg la, dëgg la.
Pourquoi mooy mbër charge moo metti. Mbër bi yoroon 20 millions léegi si néegam. Balaa un mois yëpp jeex, daf koy joxe ba mu jeex parce que ku jëm si ñoom lay jëm.
Si si si.
Gis nga boo waree bàyyi moom, kenn du ko wax. Lu Yékini def lay def. Lu Tapha Gueye def lay def. Da ngay jékki-jékki na bàyyi naa, mais na ko mayaat kooku moom daf bëgg a defar événement.
Événement.
Nañ ko ñaanal tuuti, benn combat, ñaari combat, ñu xool.
Benn ñaar, waaw.
Parce que fi mu nii may waxe yow nii, ku jar a ñaanal la. Parce que mbër bu bëree ba yore écrit, nekk champion. Seen mbokk bu la daree.
Waaw.
Ak say écrit ak li nga bëgg a def. Il faut nga benn budget boo xam loolu nga koy def.
Dëgg la.
Macha Allah.
Gis nga sport moo neex rek. Waaye dafa am logique. Waaw, kii di Modou Lo, Balla Gaye, Eumeu Sène.
Waaw.
Xeet yi ñii tera tedd nañ ci làmb, fay na leen.
Waaw.
Waaye nag ndab kenn du ko ñiit. Boo ko ñiitee day ñaaw. Xam nga man damaa bokk ci famille Pape Bosco Sow. Mos naa dégg histoire ñu ne Pape Bosco bi mu lëkk koo ci làmb, di daan di daan di daan di daan ba joxoñ loxo Abdourahmane Ndiaye Falang. Bi ñu nee Falang Bosco, Falang dana bëri maag moom. Ñu ne ko déet, Bosco ngi nii làmb jànq la, mooy leen li ma def ci làmb xale da ko xajamal te kii daa toll ci ay guddeem. Daa am fooy toll ci làmb. Bu la fi xale yi fekkee nga bëgg nga bañ, naraay jub lañ lay wax.
Gis nga Bombardier su bu mu njëkk a ñëw làmb, fa la ma fekk.
Ndeysaan.
Ay temps maa ngi xëccoo président amateur làmb.
Dëgg la.
Alaaji Ibra Diop.
Waaw.
Bu Gueule Tapée. Solo bu ñu woon.
Dëgg la.
Dama dem ba waxtaan ak moom.
Ndeysaan.
Après sama liggéey yàqu. Nit ñi ne ma naa bàyyi affaire làmb. Su la du jaan jóg duggee.
Waaw.
C'est la délégué salaam yéen ñëpp xamu leen ma. Waaw, am na ñu ma xam bu baax. Dama si siwoon ñoom nga njaay yëpp xam nañ ma baax. Mais xam nga affaire làmb, il faut nga comprendre ko. Dafa doy waar.
Dafa doy waar moom.
Làmb lu doy waar la. Gis nga làmb day gis nit ñi nga wax bàyyil te fekk na moom bëgg na bàyyi, gor la. Mais dara ma su ma bàyyee sama ginnaaw 3 ans yi lan laay def ak ñi ma ni yaakaar. Parce que boo ma jëlee jour bu ma njëkk a ñëw stade, mu ngi sol benn ensemble jean, du ma ko fàtte mukk. Pas jëy pas manager boobu.
Pas yéri.
Waaye yéen ñu koy wax mu ne xale bi day Bombardier rek. Si mu yëre ma nga stade boobu. Boobu am naa baat stade. Am naa baat si làmb. Mais dama si dellu ginnaaw c'est fa ay at yu bëri.
Dëgg la.
Waaw, mbëri ñoom ku si war a bàyyi rek moom moo koy waxal boppam.
Moo koy wax, dëgg la moom.
Xoolal moom mooy dem ba si biir na bàyyi naa.
Ku mel ni Bombardier amatul lu muy prouver.
Si.
Macha Allah, ginnaawam war na yaatu.
Non, waxuma làmb ji nii nii, mais comme dafa bëgg def MMA.
MMA.
MMA moom.
Naka may benn parce que MMA moo gën a métti làmb.
Moo gën a
Waaw, loolu la.
Waaw, kooku moom dem na ba bëgg si dugg.
Ah mais.
Man dama ko ñeewantal parce que MMA bi, comme ni nga ko waxee moom père, effectivement dafa métti.
MMA bi.
Dafa métti.
Xale yu ndaw nga fi gis yoo xam ne dañoo entraîné lépp. Ay karatéka lañ, ay judo, ay budoka.
ko lépp lay
Loolu laa ragal daal te comme âge bi.
Non, dama ko yërëm.
Benn coup bi mu fi mosoon jël bu ko jëlaatee ci âge bi.
Te encore.
Waaye nag comme ni ko waxee moom moo xam loo xam-xam.
Xam nga boss.
Demba.
Na ko may saas rek.
Waaw.
Te ñaanal ko kooku moom bëggul bàyyi. Nee na bàyyi na làmb. Te xëy na am na lu mu war a def. Maanaam war na jàppale écurie parce que loolu moo ko war nag. Làmb moo ko defar.
Waaw.
Day bàyyi làmb, am na ñu fa nekk.
Waaw.
Na defar di tëggal ay bopp ay booyam ay làmb.
Macha Allah.
Parce que làmb dafa yaatu.
Macha Allah.
Ba pare MMA ba muy dem. Man moom laa gën a ragal ka làmb. Bokkuñu sax. Dafa garaaw. Mais moom waxut bàyyi naa MMA. Dafa ne dama bàyyi naa làmb.
Waaw.
Mais dama
Dama bëgg ko concentré wu ci MMA.
Léegi loolu benn combat am mooy àtte lépp.
Waaw.
Benn combat bu ko defee.
Waaw.
Nit ñi di ko wax dara.
Comme ni ko ñëpp waxee fii ne kii.
Voilà, alright, noonu lay demee.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo.
Xam nga MMA dañuy Dañuy dóor ay fouetté.
Très bien. Waaw.
Dañuy dóor maajiri zone.
Yëpp lay def.
Lu ne.
Te léegi nag sa déplacement bu gaawul rek.
Waaw.
Te entraînement MMA moo gën a métti entraînement Bokkuñu sax.
moo ngi noonu. Bokkul.
Bokkul.
Moo gën a métti 100 000 fois.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Kon mbokk yi, ñu ñëwaat laataa ñuy dem ci Serigne Ndiaye 2 bi nag ak combat bi ak li ci xew yëpp. Xam ngeen ne dañu am rubrique bi ñu naan li ci bés bi. Ngeen waajal ñu ko papa ak kii tey le 29 juillet. Papa, dañu am rubrique boo xam ne fu ñu toll ci jour rek dañuy seet jour yi li nga xam ne moom moo tombé ci jour boobu te xew ci làmb. Xam nga tey le 29 juillet 2025. Lan moo xew ci 29 juillet? 29 juillet 2001 ci la Bombardier mi ñu doon waxtaanee léegi daanoon Moustapha Guèye, fii la woon di Demba Diop. Waaye 29 juillet 2007 ci kalaf boobu nga xam ne sunu papa Gaston Mbengue du ñu tàyyi ci di ko ñaanal Yàlla suuf sedd ci kawam, vraiment fa mu nekk Yàlla ko gënal fi mu jógee fuuf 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 fuuf. Kalafam boobu nga xam ne daanaka xale yi nekk dégg roi des arènes yépp fa la ñu lukkee ko, muy kalaafu 2006 2007. Le 29 juillet 2007 si la Tapha Tine daanoon Yékini Junior. Nga xam ne Junior Yékini Junior ba muy dugg ci kalaaf bi 8 combats 8 victoire la moon, mosuloo dégg muñal. Waaye ci kalaaf bi la dugg daanu digganteem ak Tapha Tine, digganteem ak Lac ak digganteem ak Issa Pouye, mu nekk loo xam ne doy waar. Waaye tamit ci année boobu le 29 juillet 2007, même jour bi ci la Balla Gaye de daanoon kii di Issa Pouye, mu nekkoon revanche. Donc bu fekkee bu yembee rek, waa régie bu yembee mën nañ dem xooli ñaari combat yooyu, mooy Tapha Tine ak Yékini Junior, ñu rafraîchir la mémoire, Balla Gaye ak Issa Pouye, ñu xool ko daal di ñëw nag si nga xam ne moom mooy Serigne Ndiaye 2 ak Fass ak coow li ci topp ak Eumeu Sène ak Franc bu yembee bu voilà. Donc Tapha Tine te Papa Ogo def naa yaa ngi fàttaliku classe boobu nga xam ne père nee na classe bi ku si nekk 20 millions la am, si koo xam ne ñoo ay 2 millions 3 millions doon fay, mu yëgal leen ba 20 millions, mu nekk ñu fi nekk ñëpp ndaanaan ñëpp daanaka si classe boobu la ñu génnee. Classe boobu tey boo koy fàttaliku, mon père tonton Ogo, noo koy.
Waaw, di ñaanal Gaston, Yàlla xel ko àggina, Yàlla su ko.